Asalaamaaleykum mbokk yi safoo di seetaan Khass TV. Sëñ bi.
Am nga reetaan boo xam.
Roi des arènes.
Am nga reetaan boo xam ne reetaanee. Jow, am nga reetaan boo xam ne Eva na ci bàyyi xel. Ñaari reetaan nga am. Bii boo ko reetaanee yuuxu la ngay wax du jàmm. Bii boo ko reetaanee banque nga. Waaw, loolu xam naa ko ci yow. Léegi non, pour wax la rek, parce que ree dañoo foog ni ku ree rek.
Bii ban la, bii ban la?
Non, bi nga ree musiba ngay wax. Musiba ngay wax. Dafa xam dafa am boo xam ne alerte. Mooy maa ngi bi reetaan bi alerte la. Loolu ma xam naa ko ci yow, waxal la ti bisimilah.
Sëriñ.
Waaw.
Coow am na de. Gisoo li ma gis? Modou Lo Siteu. Laa ilaha illallah. Mais Modou Lo mooy saay saay, gis nga def Siteu. Da koo waaye da koo mbot, da koo xaw a laal tànk yi noonu. Di ko waaj, di ko napp. Mais sëñ bi, combat bi tiit naa de. Lu loo gis yow?
Yow xam nga boo ne Modou saay saay la, boo ne Modou saay saay la.
Am na ku fi ñëw nag, mais ba léegi sëñ bi nag nga ko recevoir si ñoom ñaar kenn kenn.
Waaw, bàyyil ma fii waxum ba jow xam nga Modou boo nee saay saay la, maanaam loolu kenn werante.
Ah, ok, d'accord.
Xam nga Modou moom da nga daan dégg ñu naan Modou li muy wax ci suuf bu jógee ci kaw. Te ba tey nag yaa oustaz, waaye jikko sportif bi mooy, waaw, jikko sportif bi, waaw.
Modou changé wul de. Changé wul de. Ça changé.
Mais nag ma gisaat nag doo nekkee Siteu, gis nga combat bi.
Loo gis? Gis naa de. Kontaan naa.
Jaw, combat bi
Loo gis? Doomu daal.
jaw kay wax la ñaari kàddu, kay wax la ñaari kàddu.
Dégg nga am. Waaw, bismillah.
Gis nga làmb ji, olof mooy li muy wax rek, làmb la rek.
Lamb la.
Waaw, maanaam làmb la. Gis nga des fois làmb olof moo tax ba mu ko tuddee reenu njàmbi rek la ñëpp noppalu. Benn. Deuxièmement, mbër yi xam nga dañoo am ñaar. Siteu dafa am nu mu ñëwee korog ba muy ñëw.
Daam ñu waaw.
Ni mu ñëwee daal di xonk cur ñëw toog.
Laal tuuti ñuul.
Waaw, mooy xonk cur, mooy xonk cur. Siteu xam nga loolu la Siteu def, loolu la Siteu def. Modou yor téléphone am, ñu ne mu ngi jàng alxuraan.
Aywa.
Léegi mu nekk ñaari mbir. Waaye tey la ñoom ñaar ñu def ca sarax mooy dëgëral tànk yi, ndax mooy garab ga. Kon li ñëw amul solo, doo compter ci li ñëw, mais da ngay compter ku ci nekk la nga ñagee sa bopp. Ndax tool boo ca bayee lu nit soxla te ñagul dina fa dugg. Jaw, gis nga bëy làmmiñam bon na bon boo xam ne bu laalee sa garab sax, bu laalee sa garab, garab boobu du gaaw a saxaat. Kon xanaa jënd bëgg na lu bon. Nag tey bu lekkee garab, ñu ne garab boobu day gaaw a sax ndax gémmiñ nga dafa barkeel. Am ñu woowee loolu ci xarit encore. Kon xam nga gis nga différent yi.
Kon sëñ bi, su ma déggee combat bi, combat sarax la.
Non, loolu la ci waay wax lu dul noonu mara day taali. Te deuxièmement ma wax la ko. Gis nga billaahi lazi ku ci ni yàccaaral bu ndaw ku ko ci def xeeb dara rek fa ngay kiyee du baax.
Mais combat bi yaakaar si bu doon combat xeex. Maanaam combat boo xam ne maanaam su ma nee xeex, xeex mystiquement ñu sot benn genre yooyu.
Fii de laa la ko waxee, combat bi ku la ni day yéex rek waxul dëgg.
Waaw.
Lii moom maa la ko wax,
Combat bi ku la ne waxaat ko sëñ bi day yéex, waaw.
day yéex waxul dëgg. Li des nag maag yow, xam nga ni wallaahi bu micro yi fayee, waaw, ma wax la la ma doon la.
Sëñ bi. Waaw, léegi kii waaw, léegi daal may laaj. Kan lay dem tey géej?
Waaw, d'accord, loolu problème. Waaye combat bi moom jëw bismillah, yaa ngi fi, maa ngi.
Waaw.
Après Sidi nag dañuy bàyyi sama xel, nit ñi dañuy bàyyi ni may wax fi may waxee.
Waaw. Waaw.
Su ma nee la nanga wala nanga, xam nga wax naa fii mbër jël tànk bi def lii kii toog, mais du ma mën a jaar ci kii ba ma ni nii moytul tànk ba nanga yooyu.
Digg bi
Bu ma ko waxee pour ñi am xel lay waxal.
ngay waxal paa ñu amul xel.
Dégg nga wax bi bii daal njool ak ndaama la.
Dëgg la.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.